Yéen a ngi ànd ak Nihma Ndigal TV, chaîne bi yaatal yoonu Baye Fall.
Auzu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Baay Faal yi, mbokki muriid yi, rawatina yéen ñi suivre Nihma Ndigal TV. Tey jii jeudi le 29 avril 2021, ñoo ngi fii ci Touba Soura. Serigne Mor Diop di ndiyaay ci Serigne Dame Fall Nihma Ndigal invité ndogu Serigne Dame Fall Nihma Ndigal ibnu Serigne Cheikh Ndigal Fall naaru yaa Asu Kanji. Mbokk yi, kër gi ngeen a gis fii la Serigne Dame Fall Nihma Ndigal féete. Serigne Mor Diop di ndiyaay ci Serigne Dame Fall Nihma Ndigal moom Serigne Cheikh Ndigal Fall, mu baax lool, yaatu. Tey nag moo invité ndogu Serigne Dame Fall Nihma Ndigal. Ngeen gis mbokki taalibe yi noonu di dugg si ànd ak Serigne Dame Fall Nihma Ndigal ci salle bi. Gis ngeen ko noonu bernde yi. Kooku ngeen gis Serigne Abdou Diop la, di ndiyaay ci Serigne Dame Fall Nihma Ndigal moom Serigne Cheikh Ndigal Fall. Gis ngeen ko noonu, mbokk taalibe yi ñëw ànd ak Serigne Dame Fall Nihma Ndigal fii ci Touba Soura le 29 avril 2021, tombeek 16 ci weeru koor gi. Gis ngeen ko noonu di bisul Laylatul Qadar. Nihma Ndigal TV ngeen di àndal tey jii fii ci Touba Soura, mu leen di wan tey li am ci kër gi. Gis ngeen ko noonu, sëriñ bi muy noonu dugg si na. Gis ngeen ko noonu dugg si na ci salle bi di kafak ndiyaayam Serigne Abdou Diop ak Serigne Mor Diop mi nga xamante ni moo invité Serigne Dame Fall Nihma Ndigal ndogu tey jii. Gis ngeen ko noonu, mbokki Baye Fall ñooñu di ay taalibe Serigne Dame Fall Nihma Ndigal. Ngeen ànd ak Nihma Ndigal TV, ngeen gis soxna Ada Mbaye. Gis ngeen ko noonu seen la mu ànd ak soxna Assou Kanji di waajur ci Serigne Dame Fall Nihma Ndigal dugg si. Gis ngeen ko noonu. Waaw, ba tey yéen a ngi ànd ak Nihma Ndigal TV tey fii ci Touba Soura, jeudi le 29 avril 2021, tombeek 16 ci weeru koor gi, di bisu Laylatul Qadar fii ci Touba Soura. Serigne Mor Diop invité ndogu Serigne Dame Fall Nihma Ndigal. Gis ngeen ko noonu, soxna Ada Mbaye Sikurla moo den ak noonu soxna yaa Assou Kanji moom Serigne Cheikh Ndigal Fall di waajuru Serigne Dame Fall Nihma Ndigal. Gis ngeen ko noonu, koo ngeen gis muy soxna Ndate Mbodj, soxna sonni mooy soxna Serigne Dame Fall Nihma Ndigal. Gis ngeen ko noonu, ginnaaw bi waxtu ndogu jotee, mbokk taalibe yi tàmbali nañ bernde yi, tàmbali nañ xéewal yi. Yéen a ngi ànd ak Nihma Ndigal TV tey fii ci Touba Soura, jeudi le 29 avril 2021, tombeek 16 ci weeru koor gi, di bés Laylatul Qadar. Gis ngeen ko noonu, soxna Adama Mbaye moom ngeen di àndal noonu, mu den ak yaa Asu Kanji waajuru Serigne Dame Fall Nihma Ndigal. Ngeen di jàkkaarloog Serigne Amdi Fall, Serigne Amsa Baye Fall moom Serigne Cheikh Ndigal moom Serigne Dame Fall Nihma Ndigal, Serigne Ahmadou. Gis ngeen ko noonu, Baye Basiru, ñooñu di ay taalibe Serigne Dame Fall Nihma Ndigal, ñëw Serigne bi fu mu jëm di ànd ak ñoom, di ay taalibe yu yaru, di ñu neex a àndal. Gis ngeen ko noonu, Serigne bi mu ngi noonu toog. Serigne Mor Diop moom ngeen gis noonu, moom moo dee nag Serigne Dame Fall Nihma Ndigal. Gis ngeen ko noonu, Serigne boobu ngeen gis mooy Serigne Mor Diop, invité ndogu Serigne Dame Fall Nihma Ndigal di ndiyaay ci moom. Kër gi nag fi la Serigne Dame Fall Nihma Ndigal féete fii ci Touba Soura, jàkkee Serigne Mbaye Ndiaye. Yéen a ngi ànd ak Nihma Ndigal TV ba tey. Jeudi le 29 avril 2021, tombeek 16 ci weeru koor gi, di bis Laylatul Qadar. Ngeen ànd ak Nihma Ndigal TV tey fii ci jàkkee Serigne Mbaye Ndiaye, Touba Soura. Serigne Mor Diop moom ngeen gis noonu, mu dend ak Serigne Dame Fall Nihma Ndigal, moom moo ko invité ndogu teg ci dindi jaayam ba pere Serigne Dame Fall Nihma Ndigal féete ci kër gi fii ci Touba Soura. Serigne Mor Diop moom ngeen di jàkkaar lool noonu.
Di ko baax, di ko yaatu. Gis ngeen mbokk taalibe yi ñooy noonu, gis ngeen ko noonu, soxna yi ñi ngi defar bernde yi di ko servir mbokk taalibe yi. Gis ngeen ko noonu, yàlla na seen jàmm yàgg. Serigne Mor Diop, gis ngeen ko noonu. Tey jii ñoo ngi fete ci Touba Soura, ànd ak Serigne Dame Fall Nihma Ndigal moom Serigne Cheikh Ndigal Fall naaru yaa asu kanji. Ngeen jàkkaarloo noonu soxna si muy defal bernde yi, defal xéewal yi, di ko jox mbokk taalibe yi. Soxna Aada Mbaye moom ngeen gis noonu, mu dee nag soxna asu kanji, waajuru Serigne Dame Fall Nihma Ndigal moom Serigne Cheikh Ndigal Fall. Gis ngeen mbokk taalibe yi ñuy noonu di xewlu ginnaaw bi ndog jotee, ànd ak Nihma Ndigal TV. Gis ngeen ko noonu, Baye Fall yi, gis ngeen ko noonu, Serigne Basirou, Serigne Khadim Kassé, ñooñu di ay taalibe yi Serigne Dame Fall Nihma Ndigal. Serigne Issa Diop sànq moo doon dëbbe sikar si bi dugg si. Serigne Mor Diop moom ngeen jàkkaarloo noonu, mu dend ak Serigne Dame Fall Nihma Ndigal, dend ak Serigne Abdou Diop di ndijaay ci Serigne Dame Fall Nihma Ndigal. Tey jii sodi le 29 avril 2021, Touba Soura, ngeen ànd ak Nihma Ndigal TV. Waaw, gis nañ ko noonu, bernde yaa ngi noonu yaatu lool, mbokk taalibe yi seen xol sedd na lool. Serigne Dame Fall Nihma Ndigal ma ngi sant bu baax Serigne Abdou Diop ak Serigne Mor Diop mi ko invité woon dogo tey fii ci Touba Soura, di ay ndiyaay ci moom. Mi ngi sant mbokk taalibe yi, di sant seen bi Nihma Ndigal TV.
Ñii daal laay àndal di liggéeyal sëñ bi.
Laay faa yàlla jàpp leen bu baax te ñaanal leen nag ñu leen bëgg ci yow ñu eggale ko ci sa barke waajur ñu fekk. Yàlla defal la jàmm, defal leen wala di yàgg lool, liggéeyu ngay añu doom, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, yàlla na yàlla defal la jàmm ñëpp faa yàlla.
Ah, moom daa gis yaayam moo tax fayewul.
Sëñ bi nee na ba dee waxu sëriñ dong nga yaakaar ne yàlla na nga gën di xat, yàlla na lay soxla ndax duñ mën a agsi ci yow. Sëñ bi nee na bu ñuy waxu sëriñ dong nga yaakaar, yàlla na yàgg te yàlla na yokk lool nag barke Sëñ Tuubaa, ndax bu sa waajur jigéen liggéey da ngay góor benn néeg nag. Waaw.
Yàlla ñu neex a àndal lan daal, ñu neex a àndal lan lool. Lépp lu ma leen digal neex na leen. Maa ngi leen di sant bu baax. Loolu nag boo gisee ma di la wax di la tudd mooy sama yaay moom laa ko bëgg a leeral ngir mu xam fi ñuy dem fan la. Ndax waxtu ne ñu tàgg ko ne ko ñoo ngi génn, kon loolu war naa xam fa muy dem, dem fay wuti. Lii rek fekk taalibe boo xam ne si ni aw doxinam yeexoon na, na soññiwaat ko ngir mu baral ay jéego. Wala ñu fekk koo xam ni ak ndimbalam ak dugg ci yoon yi ci ñun la ko suñu borom di jaarale yoonu seex yi. Loolu moo ñu gën di tax di génn daal lu baree bare. Waaye du caagi ne sax alal wala yooyu moo tax ñu génn. Dëgg yàlla maa ngi lay seere loolu daal.
Waaw, foo toll nag meer bi day sàkk mu lay ñaanal bu baax.
Incha Allah.
Ndax lépp nag noonu la de. Waaw, sonnoon na lool ma fekke ko, waaye lii rek lañ doon sàkk. Moom dafa foor ci doom, waaye nag am sëriñ bu mel ni sëñ Cheikh Ndigal dafa jafe, te fépp fu fi waaye ne ma foo teg sa tànk ma ngi koy xam. Kon tey yaa ngi góorgóorlu ne ci yoon, yàlla bu la dara fel, yàlla na la yàlla musal ci ndox ci barke sëñ Cheikh Fall borom ndigal. Loolu nga nekk noonu, foo nekk di ko def, ma ngi fii nekk, mi ngi toog ci jataay barke sëñ Touba. Yàlla bu kenn def ci cere jaxa suuf, barke Cheikh borom ndigal. Ñu ànd ko lool, ndax man da ngeen maa bëgg ngir seen baay rek, ndax man ay tuut tànk yu jigéen la ma yàlla baaxe moom am kook seen waay. Waaye yéen ñii yéenay samay doom, ndax lu ngeen nekk yéen a nga dee koy nemmeeku bu baax, na xolam di sedd ci yow. Barke Cheikh Rafal kenn du la fa kasal moom mën naa ko kitaabu ci kaamil ca kaw ca kanam rek. Yal na yàlla defal la jàmm, defal ñu ko ñun ñëpp. Fall yaaram, barke Cheikh Fatou, yéen ko ba ngeen yëg ko nag, da ngeen di ànd ak moom saa su ne, yàlla na ko yàlla xëcc muy ñëw, barke Cheikh Fatou.
Babul Muridina,
Babul Muridina,
Mama Yaasin daawul bisimul kenn góor
Sëriñ Daam Faal lay
baax bay borom baax.
Bàyyi Sëñ Daam Faal la baax baax bay borom baax.
Baax bay borom baax.
Sëñ Daam loxo, Sëñ Daam loxo, Maam Daam loxo, Sëñ Daam loxo, bàyyi Sëñ Daam Faal la baax baax bay borom baax.
Baax bay borom baax.
Ay Sëriñ Seex Faal bay
Góor
benn góor yabu ko.
Babul Muridina,
Babul Muridina,
Mama Yaasin
Kenn góor yabu ko.
Ma farma Yaasin daawul mi ci mbul kenn góor yabu la.
Way ba dee ma farma Yaasin daawul dal mi ci mbul kenn góor yabu la.
Ma farma Yaasin daawul mi ci mbul kenn góor yabu la.
Ma farma Yaasin daawul dal mi ci mbul kenn góor yabu la.
Ma farma Yaasin daawul mi ci mbul kenn góor yabu la.
Ma farma Yaasin daawul dal mi ci mbul kenn góor yabu la.
Ma farma Yaasin daawul mi ci mbul kenn góor yabu la.
Cheikh Ibra Fall ku fi reer yaa ko gindee. La ilaha Ibra Fall ku fi reer yaa ko gindee. La ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall ku fi reer yaa ko gindee. La ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall ku fi reer yaa ko gindee. La ilaha Cheikh Ibra Fall ku fi reer yaa ko gindee. La ilaha illallah. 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 Cheikh Ibra Fall ku fi reer yaa ko gindee. La ilaha illallah. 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 Cheikh Ibra ku fi reer yaa ko gindee. La ilaha illallah. Cheikh Ibra ku fi reer yaa ko gindee. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha, la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Léegi dama wul ma maami Ndigal Fall, maa bëgg mu wax ko ñëpp aw dem Isa aw leen.
Lampa waral lii.
Maami Ndigal Fall, mi borom Ndigal Fall, Mami Seex Fall bay goore, lampa waral lii le.
Maami Ndigal Fall.
Lay lay le.
Mooy Maami Ndigal Fall.
Lay lay le.
Maami Fall bay góore. Lampa waral lii le.
Ibrahima Maami Ndigal Fall, mi borom Ndigal Fall, Mami Seex Fall bay goore, lampa waral lii le.
Maami Ndigal Fall.
Lay lay le.
Mooy Maami Ndigal Fall.
Lay lay le.
Maami Seex Fall bay góore. Lampa waral lii le.
Maami Ndigal Fall, Borom Ndigal Fall, Mami Seex Fall bay goore.
Waaw walaay. Waaw walaay.
Ndigal Faal Maam Cheikh Fall Baye Góore waral lii.
Lay Faal ila sama ma waral lii.
Lay Faal ila sama ma waral lii.
La la mama waral lii.
Lay Faal ila sama ma waral lii.
La lay Faal ila sama ma waral lii.
Lay Faal ila
Lay Faal ila sama ma waral lii.
Lay Faal ila sama ma waral lii.
Lay Faal ila sama ma waral lii.
Sama ma waral lii.
Sëñ Dame Fall yàgg fi lépp. Yàgg fi lool te wér. Loo dund doyul.
Bismillahi rahmani rahim. Jalsasin جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من لا كن فيكون. جمعت لي ما لم يكن ولا يكون لممكن يا من لا كن فيكون. ملكتني أنت المليك والملك ما لم يكن لملك أو لمليك. زقيتني إلى الجنان ميميا خيبك يا من قاد لي خير عيا. ذكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك. ذكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك. أيس مني لا وعند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. نفى لخير الله وقبل فندري بأهل بدر أسود كدري. نفى لخير الله في النكار كل أزل لجره مكار. علمني الرحمن في سفينة بأنني قديم المدينة. برأني الله لدى كناكري من كل جالب إلى المناكر.
Fu mu nekk rek des na ko fekk ngir soññ ko ngir mu jaajuwaat ci yoon wi, ndax ñoom ñu ñëpp kenn antu ñun ci bànneex, ci bànneex, maanaam ci lu ñu neex. Dañoo ñëw ngir sàkku ci ngërëm. Ñoom ñu ñëpp bëgg nañ Cheikh Ibra, bëgg nañoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa, moo waral ñu ñëw jàpp ni fii la gën a gaawe. Moom sax dañ maa bëgg a dimbali rek. Wax naa leen ko, nee naa leen dimbali ngeen ma, ndax lu tax ñu dimbali moom mooy ak ndaw sax ñemeetuma ko def ngir ñoom ñi. Loolu maa ngi ciy sant Sëriñ Cheikh Fall borom digal bu baax, ndax xam naa ni lépp moom la. Ànd gi ànd ak man daal, xam naa ni la tax ñu gis loola ba ñëw topp ma Sëriñ Cheikh Ndigal. Cant gépp ci moom laa koy delloo. Léegi nag damaa bëgg nga ñaanal ma bokk ci ñu war a liggéeyal Sëriñ Cheikh Ndigal. Waaw, loolu daal laa bëgg. Ñoom ñi itam.
الحمد لله الذي جازي من آسنوا بالخير والمفازي. الحمد لله الذي جازي من آسنوا بالخير والمفازي. الحمد لله الذي جازي من أسرى بالخير والمفازي وسلوات على الجامي وآله وسوء محبة لهؤلاء لذاك قلت طالبا من الكريم جزاء بجايس الجاه العظيم. يا ربنا يا ربنا